Xale ba xew ci jamono te xew te xew xew l'homme Jacob Post, comme gars yi nga xam ni ils n'ont jamais vu Jacob Post par rapport ak liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def mu naaj ci wàllum page ak wàllum joxe xibaar. Jacob, ñu ngi lay nuyu. Yaa doon interviewé gars yi tey, ñoo gars yi ñoo lay interviewé de.
Waaw Mika, maa ngi lay jaajëfal. Yow mi nga xamante ni The King laa lay woo.
Non,
quoi, da nga yéeme ci bagage ak sama grand bi ne jinne caméraman. Donc di jaajëfal ñëpp. Ah, ñi ngi fii nga xamante ni di place civique bu Mansour Bouna Ndiaye. Fas yéene nekk ñun ñëpp ci gannaaw ñi nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal, dem li nga xam ne finale contre Égypte. Mu nekk bés boo xamante ni bés bu rëy la ci Sénégal, ndax ña dem ñoom ñoo ñu teewal fa ñu nekk Cameroun. Donc ñun ñu nekk fii, mi ngi mel na tey ña nga seen gannaaw foofu ci stade ba. Xanaa dañuy ñaan rek Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd guy. Mu nekk ndam loo xam ne dina bari lépp loo xam ne gàkk-gàkk la woon ci biir Sénégal mu defar ko, ndax football dafa yéeme. Football dafa mën a boole. Mënoon nga gis koo xamante ne ay ñaari nit yoo xam ni ñaanuma ko Yàlla am ay problème, victoire dina am, nga gis ñoom ñaar ñëpp bu ñuy juboo di jaxasoo sax di kottante, duñ ko tey quoi. Donc football moo tax ndam bi dañ ko soxla, dañ ko soxla. Te li may wax, dañoo soxla étoile tamit quoi. Étoile ak Sénégal fi mu toll ci football, ñu wax ni actuellement Afrique mooy numéro 1. Joueurs yi ñu am partout dans le monde, ñi nekk ci club yi gën a taxaw ci àdduna bi. Tey mën naa ci jël benn exemple, ku mel na Sadio Mané, mu nekk koo xamante ni ci wàllu football kenn dootul natable li nga xam ne moom mooy talent am. Donc yoon la mu jël li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique, mu nekk loo xamante ni tey dana nekk suñu fierté ñun ñëpp. Donc dama lay jaajëfal yow it ci liggéey bi nga xam, donc di la jaajëfal Bi ngay jox.
Di la jaajëfal. Merci.